Ensemble jusqu'à 9h. Gërëm bu baax Cheikh Tidiane Diawo ak Maymouna Ndiaye ci xibaar yi. Léegi nag ñu yër yéenekaay li ñu xëy tey. Li yéenekaay yi xëy tey, ñu ñëw si ak Chérif Dia, nee na mu tedd mi ak mu sell mi. Bismillah, ñu doone ko ak yéenekaay Groupe Futurs Médias. Chérif, L'Observateur.
L'Observateur ñëw ci xibaar yu bëri, ñu tàmbale ko ak directeur moo nag lam def foofa yàggu fa, muy Cheikh Dieng, ñu daal di koy dàq. Moom nag moom moo gën a gàttu fan daal ci lam nekk fële ca ONAS ci sous l'ère Diomaye, buñ sukkandikoo ci journal bi. Ñëw ci premier ministre bi Ousmane Sonko, wàllu njàng meek njàngale mi, xibaar bi mu fi waxoon bërki démb mu ne muuraay bi, daara yi nga xamante ni dañuy tere xale yu jigéen yi di muuru, loolu dootuñ ko nangooti. Mu mel ni kon Sonko lève le voile de la polémique, coow judduwaat ci. Ba tax na kon kilifa yu bees yi buñ ko bëggee dëggal, faaw rek ñu daje acteurs yëpp, ñu waxtaan pencoo ko. Loolu ab borom xam-xam wax na ko. Ancien ministre bi nga xamante ci ayam la coow lu juddu woon ci 2019, muy Mamadou Talla, moom ñëwaat ci mbiram Sainte Jeanne d'Arc, di rek jox ay conseil premier ministre ak régime bu bees bi. Mi ngi ci biir yéenekaay bi. Ci jamono jooju nag mooy ouverture Conseil supérieur de la magistrature. Magistrat yi, maanaam soxna yi nga xamante ne ay magistrat lan, ah ñoom it daal ànduñ ci ñu daal di koy ubbi. Ba tax na gis nga ko ay éléments extérieurs yoo xamante daal ci biir organe beek defuñ fa dara. Loolu soxna si wax na ko ngir rek kon daal di bañ ñoom ñu daal di ubbi Conseil supérieur de la magistrature. Loolu moom mooy seen gis-gis. Ñëw également ci jafe-jafe bi nga xamante ci mbiram TNT, gis ngeen ko, mel ni kilifa yu bees yi retiré nañ li nga xamante ni mooy TNT bi ñu joxoon Excaf Télécom. Ba tax na boo sàgganul ca tribunal la mbir mi di mujjee, buñ sukkandiku journal bi. Régulation jëm ci internet beeg mel daal combat perdu d'avance la ko yéen kaay bi tuddee, ndax Sénégal moom saa su nekk ñu ne rek dañuy xoolaat internet beeg lu mel, wante gis nga ko loi boo xamante ci wàllu régulation réseaux sociaux yi la, dafa mel ni ab borom xam-xam leen daal gént la ci wàllu utopie numérisée la ko yéen kaay bi tuddee. Et puis tamit benn virus boo xamante ni gis nañ ko Sénégal ci wàllu traitement ak contact yi nga xamante ci mbirum isolement, loolu wàllu santé la. Ñëw également ci transfert, gis nga ko Thierno Seydi ñëw na ci Lamine Camara, nee na daal bañoon nañ sax 13 milliards yoo xamante ni gis nga ko salaire, 3,2 milliards contact yoo xamante ni gis nga ko Marseille, Liverpool, Southampton, Galatasaray, ba ci sax ay rumeurs yoo xamante ni kon ñu nga fële ca Barcelone. Loolu lépp yéenekaay bi def na ci taxaw seetlu.
Ñu ñëw ci yéenekaay bi di Enquête.
Immigration muy Barça wala Barsaq di mbëkk mi, gis nga ko tragédie hyper politisée fii ci Sénégal, ndax saa su nekk rek gis nga ko muy membre de l'opposition yoo xamante ni ñu ngi cherche à politiser cette question yoo xamante ni gis nga ko rek actuel régime noonu la ko daan defee ñoom it ci jamono, malgré effort yi nga xamante ni gouvernement bi daal dina koy def, discours nationaliste yooyu yëpp kon mi ngi ci biir yéenekaay bi. Président Bassirou Diomaye Faye ci accident yi bëgg nu daal ñu daal di rek def benn évaluation jëm ci mesures yi nga xamante ni ay mesures préventives la yu ñu yàgg jël fii ci Sénégal. Et puis chamboulement am na ci direction stratégique yu police yi, muy police de l'air ak direction de la police ci wàllu public ak sécurité publique ba ci passeport yeeg yu ni mel daal. Directeur bees bi nga xamante ni kon moom mooy Ndour indi na fa ay changement.
Ku nekk ci xëtu yéenekaay bi di Le Quotidien.
Moom Cheikh Dieng moo ci nekk ba léegi, gis nga ko Cheikh Dieng noyé dans les eaux, moom mi nga xamante ni ko fee faloon ngir rek mbiram assainissement fii ci Sénégal. Démb nag ci conseil des ministres kon xamal nañ ñu ne mujj nañ koo daax. Et puis tamit déconnecté ci TNT bi, Excaf dina attaqué TDS muy télédiffusion bu Sénégal fële ca tribunal ba police ni leen ko doon waxee. Chamboulement bi mi ngi ci biir yéenekaay bi.
Le Soleil yéenekaay.
Lii tam wax nañ ko dem ci conseil des ministres, yéenekaay bi daal dina ci ñëwaat. Ñi ngi waajal 80eelu anniversaire bu commémoration jéye ji nga xamante ni ju doy waar la, mooy français yi bi boomee tirailleurs yi fële ca Thiaroye 44. Am na benn comité boo xamante ne nan léegi tey arrêté bi daal di génn. Borom xam-xam bi ci wàllu histoire muy professeur Ibrahima Thioub mi ngi noonu. Gis nga ko rek France dañuy bricolé benn récit commémoriel, gis nga ko mémoriel boo xamante ne rek gis nga ko indiwaat ay malaise ci li nga xamante ne moom mooy ni ñuy célébré boobee massacre. Kon moom le professeur daal dina ñëwaat, arrêté bi léegi tey ñu daal di koy génne buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi.
Libération.
Waaw, lii tamit mooy Jeux olympiques de la jeunesse yi nga xamante ni Dakar 2026 la nar am. Am benn blocage boo xamante nag éviter de justesse ci wàllu passation marché yu ni mel, ndax ñi nga xamante ni kon moom mooy CIO, muy Comité international olympique, ñoo demandé woon comité bi ñu dénk wàllu organisation fii Dakar ñu daal di recruter benn cabinet d'assistance rek ngir kon ñu accompagner leen ci.
Organisation bi yu ni mel, wante Direction centrale des marchés publics dañoo décelé woon ay irrégularité ci li nga xamante ni moom mooy procédure boo tax na comité d'organisation boobu daal di saisir ARCOP bi nga xamante ni kon moom mooy yilif ñii di waa DCMP ngir ñu xoolaat lu ni mel rek, ndax mbir yi gën a gaaw, ndax su ko defee ci wàllu procédure mën naa yéex ba am conséquence ci boobee organisation. Yéen kaay bi ñëw na fi ak chamboulement yi am ci wàllu police, Cheikh Dieng ni ko dàqee, et puis bras de fer kon diggante waa Excaf ak TDS SA.
Lu nekk ci xëtu yéenekaay bi di Tribune.
Ay meurtre, agression, pourquoi l'insécurité, maanaam ñàkk kaaraange fii ci Dakar di gën a yéeg? Loolu yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat ak ay malfaiteurs yoo xamante ni profité ci guddi gi, ci lëndëm gi, di def naka sudul noonu fii ci Sénégal. Gis nga ko rek, après seulement 3 mois, Cheikh Dieng mi nga xamante ni ko dàq nañ ko ci boppu LONASE.
Lu nekk Walfadjri.
Ci loolu la daal di ñëwaat ba léegi sax, muy limogeage directeur général bu LONASE, ça sent l'erreur de casting. Loolu la yéen kaay bi daal di gis Cheikh Dieng mi nga xamante ni moom daal la mu fa def ba muy le plus éphémère DG, risque kon défraiement ci Diomaye président, ndax moom mi chef de parti la nekkoon ci biir coalition boobu di Diomaye président. Économie sénégalaise, gis nga ko rek ci wàllu rouge daal, clignotant rouge. Loolu la yéen kaay bi daal di waxaat rek, tax jamono ji koom gi daal xaw naa sooxe fii ci réew mi.
Les Échos yéenekaay.
Ñëw ci lu bëri nag, ñëw ci baalu, gis nga ko rek, blanchi après 4 années de prison. Kii dañ ko tëj 4 at, biñ ko génnee ne ko defoo dara, ba tax na moom c'est un justiciable, bëgg na état bi daal di koy dàmp. Alioune Badara Coly mi ngi saisir Cour suprême pour indemnisation. Moom nag gis nga ko, il a été emprisonné dans une affaire de 238 kilogrammes de drogue saisie ci wàll nga xamante ni moom mooy port bi. Et puis lamb jaa ngi nii, cachet yi nga xamante ni mooy cachet lutteurs yi, sanction financières yi, xaalis bi nga xam ne dañ naan dañ koy promoteur yi koy jox mbër yi te dara du ci dëgg, ba tax na l'arène boo xam ne ci panier crabe la ko daal di tuddee daal, dara leeru ci jëm ci loolu daal, muy ay nébuleuse yoo xamante ni yéenekaay bi def na ci taxaw seetlu. Mandat d'arrêt international boo xam lancé nañ ko contre, gis nga ko rek, par la Jordanie. La justice sénégalaise, est-ce que dina extrader un compatriote? Loolu ab yéenekaay la boo xamante ne kon def na ci taxaw seetlu di ko laaj.
Bés bi le jour.
Ñëw ci lu bëri mën ko rek, gis nga ko, ça gazera d'ici novembre. Ñëw kon ci li nga xamante rek moom mooy fii ci Sénégal ak test yi nga xamante ni def nañ ko fii, et puis tamit gisement boo xamante ni 900 milliards la ci wàllu gaz bi nañ ko war a exploiter. Reportage boo xamante tamit gis nga ko rek, muy poids du sac de riz et du sucre, 50 kilogrammes de fraude. Am na boutique boo xamante daal gis nga ko, dafa mel gars yi am na ay njublang daal yu ñu def rek ngir wàññi lu ne. Et puis ca Podor, hôpital Njim bi nga xamante ni ci malaise la nekk ak différend entre directeur ba ak ñii di agent yi. TDS tamit coupé na li nga xamante ni kon mooy jus bi ci Excaf. Buñ sukkandiku yéenekaay bi, Cheikh Dieng nekkatul fële ca ONAS.
Vox Populi.
Cheikh Dieng nekkatul ci ONAS, ci la yéenekaay bi daal di ñëwaat ba léegi. 3 mois la fa daal di def, ñu daal di koy dàq. Et puis daal di ñëw ci Mame Seydou Ndour, moom mooy directeur général bu police bi. Indi na ay changement ci kon direction bi ñu ko daal di dénk. Et puis tamit association parents yi daal dinay rafetlu li nga xamante ni moom la premier ministre wax ngir rek ñu lànk di dàq ay élèves ndax dunoo muur. Aljuma Sow léegi nag mën nañ ko conseiller ca présidence de la République.
Source A aussi. Information.
Voilà, justement ñëw ci Cheikh Dieng biñ koy dàq, ci lan la nekkoon jamono jooju? Gis nga ko rek, mi ngi woon ca terrain bi moom Cheikh Dieng ca Touba, rawatina benn antenne régionale la fa doon ubbi. Ñu daal di koy rek gis nga nommé na fa sax benn chef de service. Foofu la yégée ni kon jëlee nañ ko fa. Le désormais ex DG bu ONAS, gis nga ko rek, n'aura pas l'occasion d'assister ci li nga xamante ni mooy audit bi mu daal di sàkk woon ngir ñu leeral la nga xamante ni moom lan yore woon fële ca ONAS. Et puis tamit gis nga ko, Aladja mooy responsable APR activement recherché dans le cadre des détournements des crédits, gis nga ko, alloué muy CMS, crédit mutuel, nga xam ne FONGIP nee nan dañ doon lebal ay Sénégalais, wante dafa amoon ay intermédiaire, sëñ Jami ci la bokk, ngir rek kon di def naka sulul noonu xaalis bi nga xamante ni kon moom lañ doon jox ay Sénégalais ngir financer leen.
Ñu ñëw ci Le Témoin.
Waaw, dafa mel ni nag gars yi ñi ngi waajal bu baax a baax traque bi jëm ci ñi nga xamante mooy audit yi, IGE, rapport yi Cour des comptes ak yu ni mel, vers des arrestations imminentes, ndax kaso yi daal, rawatina Rebeuss ak yu ni mel, am na ay cellules yoo xamante ni Cap Manuel ak ñoo ngi koy defaraat. Xëy na les futurs locataires mooy ñi nga xamante ni dañoo luubal alali Sénégal, xëy na nekkoon fi. Loolu la yéen kaay bi daal di wax. Et puis Cheikh Dieng mi nga xamante daal dinañ koy dàq, reddition des comptes également. Sénégalais ñi ngi xaar promesse su président Excaf Télécom réeroom ak ñi nga xamante ñooy TDSS yi.
Ñu ñëw ci Sud Quotidien.
Muy accident de la route boo xamante ni gis nga ko wàllu protection forêt littoral, gis nga ko rek, les ordres du président Bassirou Diomaye Faye ak tamit gouvernement bi nga xamante ni jox na nag Senelec ak mbiram woyofal tarification bi. Woyoful nag ci ñi nga xam ne ñooy consommateurs yi. Ñoom waa Senelec ñi ngi jéem a indi ay explication.
Ñu ñëw ci Record yéen kay groupe Futurs Médias.
Voilà, gis nga ko rek, jëm ci match amical, gis nga aux États-Unis le Barça Fait chuter City. Lu ne xam naa match préparation la ci Jeux olympiques yi. Lii nag affiche bu mag la diggante France ak Argentine. France nag seen entraîneur baa ngi nii kon muy Thierry Henry. Et puis CNG mi nga xamante ni pour le départ de Bira Sène et son équipe, Balla Gaye, Ama et cetera, en ordre de bataille. Dafa mel ni am na ñuy sàkk kon président CNG bi daal di fi jóge. Xëy na Malick dina leeral loolu.
Ñu ñëw ci stade yéeni kay.
Ismaïla Sarr pour enfin décoller. Moom nag dem na fa la nga xamante ni mooy ci Première Ligue, Crystal Palace. Kon mujj nañ koo jëlee ci Marseille. Yéen kaay bi ñëw également ci gis nga ko rek sans titre depuis, ah dafa mel ni xaw naa kii, ah affaire bi ko na waaw, depuis 20 ak 30 ans, les Américains à la reconquête du sprint, ah jëm ci ñoom nag, parce que lii moom léegi yëfi Jamaïcain yi dafa mel ni kon Nangu nañ ko ci Américains yi.
ñoo jël raw gàddu.
Loolu moom ak ñoom Usain Bolt ak gars yi ca nekk nga xamante daal ñu ci xarañ lan, même muy ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Xëy na Américains yi dinañ daal di jéem a fayu rek, daal di dàbbaliwaat comme ni ko seen yeneen athlète defee. Ñëw également ci li nga xam ne mooy basket. Dafa mel ni kii tamit muy de Sagana Diop, moom mooy sélectionneur ñan Ndiaw.
Góor ñi.
Góor ñi, ah waaw, moom it dafa mel ni am na loo xam ne mi ngi koy waajal. Et puis Aigle Médina tamit ña ngay testé fële ca Gambie gi ni mel daal. Ñoom it ay jigéen lañ di football fii, dafa mel ni ñoo nekkoon champion Sénégal.
Ñu jeexaleeg sunu lamb.
Waaw, sunu lamb bari na ay information ak Bécaye Mbaye chroniqueur. Franc peut affronter Balla, Ama ak Lac 2. Franc moom it dafa mel ni ab jeune la boo xamante daal mi ngi commencé xàllaw yoonam ci lamb ji. Lac Rose, Caatu Yaraax démarché jëm kon ci deux promoteurs fortement intéressés par xëy na cette affiche, soxna Dieynaba.
Merci beaucoup donc Chérif Dia. Donc ci actualité bi, donc limogeage Cheikh Dieng moo ci gën a fës, nekkoon directeur général bu ONAS, mu nekk nag.